Ma ne Thier, merci. Thierno Alassane Sall taas, merci beaucoup. Xam nga Thier, li mu def Sénégalais yëpp la ko defal. Ndaxte nag loi d'amnistie dafa bëri seen, dafa métti Sénégalais yu bëri. Man xam naa ñu nekk Pastef, ñu nekk APR. Su ma nee la ñu ëpp ay responsabilité, responsable yu nekk APR, ñu ci ëpp ànduñu ci loi d'amnistie.
Yu nekk APR.
D'accord ñu ci woon. Mais nag xëy na Macky Sall ak yërmandeem, Macky Sall ak bëgg Sénégal bu baax, Macky Sall ak bëggoon fee bàyyi jàmm, moo tax moom il était prêt à tout pour buy dem bàyyi fi Sénégal goo xam Sénégal lu jàmm la. Képp koo xam ne nekkoon nga ci kaso bi ak loo munti def, yaa xam nga rey nit, yaa xam nga cambriolé ay kii yu jàmbur, magasin jàmbur, yaa xam nga sàcc, loo munti def, nga taal Sénégal, nga doon taal BRT beeg TER, loo munti def. Mu ne Macky Sall, mu ne moom lu mu bëgg mooy ba lu mu fay jógee mu libéré leen ñoom ñëpp, ndaxte bu fekkee loolu rek mooy tax Sénégal am jàmm, dina ko def. Ndax Pierre Atepa Goudiaby moo dem si Macky Sall, dem na ko dañoo bëggoon dox nekk ci dox tànk jàmm sa diggante ak Ousmane Sonko. Loolu mooy protocole Cap Manuel bi. Ñu ne ko nag léegi jàmm jooju Macky Sall ne leen pour jàmm am, donc il ñu ne leen pour jàmm am faut que Ousmane Sonko ak Diomaye génn ci kaso bi ak détenu politique yi. Loolu Sénégalais yëpp yëg nañ ko. Moom dem na ba RFI wax ko Sénégalais yëpp. Moom Atepa Goudiaby moo dem palais ne Macky Sall dañoo bëgg dox tànk jàmm sa diggante ak Diomaye ak Sonko ak réew mi. Donc pour jàmm am fi, il faut que ñi nekk ci kaso bi ñu génn kaso bi. Bu ko defee ñu mun a waxtaan. Macky Sall daal di d'accord. Pierre Atepa Goudiaby moo wax lii ma lay wax, Pierre Atepa Goudiaby moo ko wax. Moo tax bu ñu taxee naan non, protocole Cap Manuel amul, dañuy nax seen bopp. Ñoo la gën a xam ne protocole Cap Manuel am na, ndaxte moo abatiiru si loi d'amnistie bii. Bañ ko waree voté, Ousmane Sonko bañu ko, musul wax fenn moom il est contre la loi d'amnistie. Dem leen xooli page Ousmane Sonko X ak Facebook, page officielle la de 2000 en 2023, 2024, 2024, février 2024 ba nu ñuy voté loi d'amnistie bi au mois de mars, yaakaar naa 2024, amul fenn fu Ousmane Sonko waxee il est contre la loi d'amnistie, amul. Ci sa page Facebook, sur X. Am na nag ñi tàppale naan ay non, boobu mu ngi woon si biir kaso bi. Mais attention, ba mu nekk si biir kaso bi boobu doon na communiquer sur sa page officielle Facebook.
Bien sûr.
Lu mu bëggoon a wax ba mu nekkee biir kaso doon na ko wax, di ko communiquer sur sa page officielle. Mais ba ñu reporté élection yi, Ousmane Sonko amul kenn ku may génneel capture publication bu Ousmane Sonko waxee ne il est contre le report de l'élection présidentielle 2024. Ba ñu proposer la loi d'amnistie, amul kenn ku ma mën a génneel capture d'écran ne Ousmane Sonko il est contre la loi d'amnistie. Donc loolu mooy dëgg ji. Ndax boobu Ousmane Sonko moo ngi nekkoon di waxtaan ci suuf. Mais ba mu demee ba génn kaso nag, taxaw toog jàkkaarloog Sénégalais yi naan moom d'accordul ci report bi, boppam lay nax. Toog jàkkaarloog Sénégalais yi, caméra tiim ko, mu naan non, moom ànd am na waxtaan ak Macky Sall, am na ñuy jàpp d'accord, waaye am na aussi yoo xam ne d'accord si ak Macky Sall. Mais na wax Sénégalais yi lan la d'accord ak Macky Sall. C'est facile. Lu mu d'accord ak Macky Sall mooy loi d'amnistie bi. Moo tax Thierno Alassane Sall moom, Ousmane Sonko bu demee fële si Assemblée nationale def DPG ne dafay abroger la loi d'amnistie. Depuis boobu léegi kenn déggu ko, mais wax muy gaawantu di yëkkati 5 milliards naan da koy ndàmp ñi nga xam ne dañoo bénéficier wu si loi d'amnistie. Donc tey bu Thierno Alassane Sall jugee day dem defi proposition de loi pour ñu abroger la loi d'amnistie, dañ koy féliciter, di ko remercier, di nga xam ne Sénégal yëpp la ko defal. Léegi nag ban taxawaay la Pastef war a am?
Exactement.
Parce que actuellement Thierno Alassane Sall dafa défier Pastef, dafa défier les députés de Pastef, parce que ñoom ñoo woon nañ ànduñu si loi d'amnistie bi.
Bien sûr.
Te loolu yëpp ay kàcc la, ndaxte ñoom bañ demee commission des lois, moom Birame Souleye Diop représenté fa Pastef ak Ousmane Sonko, ba mu demee, au lieu que mu voté contre la loi d'amnistie, lan la voté? Abstention.
Attention, waaye suñu yoon nekku ci.
Non, non, maandu.
Man.
Daf noonu day maandu si loi d'amnistie bi. Te loi nag ñaaraam, soit tu es pour ou bien tu es contre, soit da nga ciy ànd wala àndoo ci. Te soo àndul da nga naan ànduma, mais àndoo si ba pare naan dama si maandu, loolu yaa ngi ànd nga si, mais si su pour neutre. Donc nañu xam ne Pastef ba ñuy voté loi d'amnistie bi si commission des lois, position de neutralité lañ fa lañ voté woon. Ñu dem plénière, parce que day baax ñu rappeler histoire. Ñu dem plénière, bal tàkkul, saxaar jugu fa. Ousmane Sonko, député mi, ñoom ñëpp yaru ne nemm ne mara. Benn loi gënul criminel la loi d'amnistie.
Ndaxte y avait eu 86 morts, ñu yàq, am ñoo xam ne dañoo yàq seen ay milliards, ñu yàq ñàkk ko si, ñi ñàkk seen liggéey, ñi ñàkk seen ay cër, ñi ñu taal seen alal. Donc bu ñu demee ba war a voter loi bu mel noonu Assemblée nationale, 14e législature, député Ousmane Sonko ñoom ñëpp ak xoolal ñaata yoon lañ fa xeex si Assemblée nationale. Mais loolu dafa war a, dama bëgg Sénégalais ñu bàyyi ko xel. Ñaata yoon lañu xeex Assemblée nationale si ay loi? Ñaata yoon lañu xeex Assemblée nationale ba ñu waree sax, surtout ba ñu waree installer le président Moustapha Niasse? Nga gis Guy Marius Sagna ñëw ngóofaan urne bi, ne vote du fi amee. Mais lan moo gën a garaaw loi d'amnistie bi bañ ko waree voté? Est-ce que gis nga ba député Ousmane Sonko yi, ñoom Abass Fall, est-ce que gis nga si kenn jug taxaw?
Non.
Est-ce que gis nga kenn taxaw naa da koy bañ, da koy xeex? Kenn xeexu ko. Ñoom ñëpp dañoo toog, xam nañ ne amuñu majorité Assemblée nationale. Macky Sall wax ay député voté leen ko. Ousmane Sonko joué le jeu, ñëw ba si Assemblée nationale ne Pastef bu leen voté. Ñoom ñu toog ne ñoom xam nañ ne bu ñu voté ak ñu ñàkk voté moo si yem. Ñu toog croiser les bras, ñu voté loi d'amnistie bi, ñu libéré Ousmane Sonko, libéré kii Diomaye, libéré détenu politique yi. Après léegi lan moo si tegu? Moo tax ñu egsi di fii ñu egsi nii. Léegi nag bu ñu nee abrogé la loi d'amnistie, xam nga loi d'amnistie bi, dama bëgg ñu bàyyi fàttaliku benn mbir aussi am na si. Bañ ko waree abrogé, ba ñuy naan ay dinañ ko abrogé, dañ ko abrogé. Citizen li lan la defoon, lan la waxoon? Dafa ne woon bu fekkee ne la loi d'amnistie c'est pour la libération de Ousmane Sonko et Diomaye, mun leen a permettre ñu mën a kam bokk ci élection yi, moom il est pour. Mu defoon tollé sur les réseaux sociaux, ñëpp leen ci ko, parce que boobu moom Pastef la bokk. Mu ne moom ànd na ci loi d'amnistie bi bu fekkee ne mën na permettre Ousmane Sonko ak Diomaye ñu accéder au pouvoir. Amadou Ba Pastef 2, publication boobu mu defoon, Sénégal yëpp gis nañ ko. Lan la waxoon? Newoon na moom ànd na si loi nañ voté loi d'amnistie bi, bu beneen régime ñëwee dinañ ko mën a abrogé. Amadou Ba 2, Amadou Ba bu Pastef dafa ne woon nañ voté loi d'amnistie bi, beneen régime bu ñëwee dinañ ko mën a abrogé. Donc moom àndoon na si. Léegi ñoom dañ cee ànd ni àndoon nañ ci, nañ wax Sénégalais yi ànd nañ ci loi d'amnistie bi. Mais buñ taxaw di jéem a leurrer Sénégalais yi, buñ taxaw di jéem a nax Sénégalais yi. Thierno Alassane Sall nag moom mettre na défi. Loi d'amnistie bi dañ ko war a approuver, voté ko Assemblée nationale. Bu ko defee mu tëb. Képp koo xam ne vérifié wu nga si loi d'amnistie bi, yoon teg la loxo.
Alors est-ce que Sénégalais pare nañ pour delluwaat à zéro? Parce que loi d'amnistie bi fee yàgg na de 2021 à 2024. Est-ce que tey mën nañoo jëlaat ñi nga xamante ni si ñooy ñoo fi nekk, ñu bëri am na ñoom am ay ndaw ba tax ñu bar leen kaso ba ngir réglé waat encore, wala kon dañ koy def, dañ koy abrogé partiellement comme ni ko premier ministre waxee woon?
Xam nga partiellement yooyu noonu ay caaxaan la. Loi d'amnistie dañ ko war a abroger totalement. Buñ ko abrogé totalement, ñoom Amy Dia yi, xam naa ne moom bu waa Assemblée nationale dañ koy raxas mu set wicc, ndax soo xoolee Assemblée nationale, ñu fa ëpp kaso lañ jógee. Ministère yeeg DG yi ñu si ëpp kaso lañ jógee. Donc bu ñu abrogé la loi d'amnistie totalement, bu boobaa ñoom ñëpp kaso lañ dellu, ba si jëwriñu muy Ousmane Sonko kaso la jëm. Moo tax Ousmane Sonko da doon bluffé. Ousmane Sonko da doon def bluff. Musul gëm ne day musul gëm ne moom sax moom si boppam ba muy taxaw di jàkkaarloog Sénégalais ne leen dafay abroger la loi d'amnistie, da koy supprimer, moom si boppam moom gëmul lu mu doon wax. Gëmu ko de. Ah oui, bien sûr.
Ah pourtant moo taxaw mu ne comme dëgg ñoo joxoon ñun la léegi.
Mais Sénégalais yi dama bëgg ñuy utiliser seen xel. Est-ce que xel nangu xalaat na Ousmane Sonko mii ne lay delluwaat kaso?
Ah, jar na di jënt.
Est-ce que xel xalaat na ñu ne dañuy juger waat Ousmane Sonko ak Adji Sarr si réew mi?
Ah, loolu moom dina am parce que déjà.
Ah mais attention, non, si régime Macky, si régime Diomaye, Sonko ak Diomaye mii, xel xalaat na Ousmane Sonko di libéré ñoom Ngagne Demba Touré, mu ñoom Ousmane Diagne, gars yi newoon si biir kaso bi yëpp ak waa Assemblée nationale, ñoom ñëpp mu delloo leen kaso. Ak yenn ministre bi, xalaat nga loolu? Loolu c'est impensable. Mais Sonko bu nee day abroger la loi d'amnistie, est-ce que Sénégalais yi mën nañ nekk ça, mën nañ ko xalaat quoi? Est-ce que loolu mën na nekk? C'est impensable, c'est impossible. Donc bu ñu xaar si Ousmane Sonko mukk mu naan day abroger la loi d'amnistie. Te loolu lu koy firndeel mooy 5 milliards yu mu jël ne da koy jël di ko ndàmpee ñi nga xam mooy ex-détenu yi. Ndax xam na ne bu fekkoon ne ku nar lu jub la, lu muy def mooy day abroger la loi d'amnistie ba pare, soo ko jël 5 milliards da koy joxe pour indemnisation. Ndax indemnisation dafa am lu ko war a jiitu, mooy décision de justice. Mais bëgg di jël Di jël ay manifestants, di leen indemniser sans décision de justice. Dama ne loolu noonu c'est pas possible. Moo tax ñu jël ay caaxaan naan ay non, ñoom duñu indemniser mais dañuy assister. Donc moo tax ñu jël 5 milliards pour jox ko manifestants yi. Donc il faut que Sénégalais yeew, xam ne Ousmane Sonko du moom mooy abroger la loi d'amnistie. Ousmane Sonko du doon bluffé. Lam doon def Assemblée nationale naan day abroger la loi d'amnistie, te waxul sax abroger, day rapporter la loi d'amnistie. Da doon, c'était du bluff. Lam doon wax gëmu si dara, ndaxte moom xalaatul dellu kaso, ay ministre duñ dellu kaso, ay DG am, PCA am duñ dellu kaso, waa Assemblée nationale, député duñ dellu kaso. Sinon li njëkk a am, xam nga wala Assemblée nationale lañuy njëkk a saisir pour ñu lever immunité parlementaire bu ñoom amee ja ak ñu ak ay collègues am, ak aussi Haute Cour de justice. Pour ñu, waaw, bien sûr, parce que ministre yi foog ñu lever, foog ñu am autorisation pour livrer leen à la justice.
Ah ouais.
Te boobaa Haute Cour de justice bu boobaa ñoom ay ndaw ñi naka lañ lan la ñu war a def mooy lan? Statuer le sort de Ousmane Sonko. Xalaat nga Aliou Ndao mii naan day livrer Ousmane Sonko à la justice? Non mais c'est-à-dire am na loo xam xel sax mënu koo nangu. Moo tax bu ñu naxante, nañ xam ne Ousmane Sonko du moom mooy abroger la loi d'amnistie. Bu ko kenn gëm. Lu ñu war a gëm nag mooy lan? La loi d'amnistie, bu ñu ko bëggee abroger, mënul jógee fenn fu dul si opposition bi. Comme ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall. Def na de kii proposition de loi. Man yaakaaruma ne ñoom dinañ ko approuver.
Pourquoi pas?
Non mais xoolal, mën nañ ko mettre en instance, téye ko foofu fii ak seen boog seen mandat bi jeex, duñ ko laal. Yaa ngi dégg? Wala ñu rejeté ko parce que forme nu mu bindee kii bi, proposition de loi baaxul. Loolu lépp mën nañ ko xaar, mais ñoom amuñu intention pour abroger la loi d'amnistie. Looluy dëgg.
En tout cas, lu ci mën a xew nañoo xam ne la balle est dans le camp muy ñi nga xamante ni fi ci opposition bi, ndax ñoom ñoo ko waxoon dañuy daal di abroger li nga xam ne moo di loi d'amnistie. Déjà defal nañ leen un pas de plus, ndax ci nga xam ne moo di tax daal dina koy def ci seen place. Déjà kon Sénégal yi, mais li ñu bëggoon exactement mooy réconciliation avant justice. Réconciliation d'abord, justice d'abord avant réconciliation. Mais day mel ni président Macky Sall déglu woon loolu.
Non mais xam nga, ma sœur, gis nga 5 milliards yooyu nga gis.